Am ba xëy na te loolu ku ne xam ne bu amee lu ne mën na ci am. Est-ce que jàpp ne Ousmane Sonko dafa war a dem wuy ji fële nga xam ne mooy palais de justice te bàyyi génn ci campagne de désobéissance civile bi nga xam ne moom?
Waaw, xam nga nag nit it dafa am loo xam ne yaa ko moom, am loo xam ne nit moo ko moom. Ousmane Sonko moom moom boppam. Moom la ñuy sonal.
Mais sa gis-gis yaa ko moom.
Déedéet, sama gis-gis maa ko moom, dinaa ko wax. Moom am na droit ne dematuma parce que lañ may teg métti na métti goo xam ne faale wuñ ma, toppatoo wuñ ma, damay bind plainte kenn du ko faale, dañ may sonal du ma ko nangu. Ma ne Cheikh Ahmadou Bamba bi ñu ko yóbboo sonal ko, bi mu ñëwee lu mu wax? Baal na ay noonam. Xam nga loolu moom la moo ko moom. Bu nga neexoon mu ne damay defante, mais defante wu, dafa baale. Keneen sang bu tedd bi dañ ko sonal mu jéggale. Ousmane Sonko nag moom moo ne moom ne dañ ko sonal mu ne liñ may sonal day dakk, am na ci droit ne dematul. Loolu cëggalu guyam la, cëggalu guyam la. Mais man dama part Diagne Solution, buñ ma convoqué woon te ma war a dem te mu leer na ne dara tënku ma ci ma war a dem, damay dem. Bu ma demee, sénégalais ñoo ñuy àtte. Liñ may teg métti na, mais seetaan rawulu bët, parce que nag liñ may teg àdduna yëpp a ngi koy gis. Boo bëggee génn sa kër ñu tere la, boo bëggee julli ji jumaa ñu tere la, boo bëggee génn foo mënti dem yóbbu sa doom école ñu tere la. Lépp sénégalais yi ñu koy gis. Pourtant sénégalais yi loolu ñuy gis noonu, loolu normal na ci dëkk bu normal, ci dëkk bu am démocratie. Te loolu kan lañ ko fi def? Amul benn chef politique buñ sonalee ni ñu sonalee Ousmane Sonko. Moom la ñuy jàpp ay nitam, moom la ñuy rey ay nitam, moom la ñuy sonal, moom la ñuy dem ci waajuram, moom la lu nekk moom lañ koy def. Te ba léegi gisoo kenn ku ci wax. Ñi ci war a wax yëpp waxuñ ci. Léegi nag moom mu dem ba mu yàgg ne mënatuma dem parce que sonn na, damm na, tàyyi na, c'est son droit. Mais man laa wax, bu doon sama sago dana dem. Bu demee nañ ko teg liñ ko war a teg ci mbiru Adji Sarr bi, ndax ñoom ku ko mënti àtte di nga teg loo xam ne àdduna yëpp di la dégg, àdduna yëpp di la xool, nga teg dara ci loxo Ousmane Sonko. Comme ñoom ñi waxoon mbiru viol ba léegi génneeguñ lenn lu ko mën a matérialiser, ah du amul lenn luñ mën a teg ci kaw table bi. Li fi jotu fuite yëpp bañ ko ba Adji Sarr sax ci boppam ne dañ ko ñu enregistré ko, ñu ne procureur wax ko ndax la yaa ko wax, juge ba mu ne maa ko wax, mais dama ko doon fooy ci Baye MC. Xanaa loolu ñëpp leeroon na. Xanaa wax ko foofu waroon na farankulaay foofu kañ léeboon lippoon waroon na lépp ba waroon na jeex. Léegi nga bëgg a insister waat ne da nga ko bëgg a néewal doole. Ci man nag dañ la bëgg a néewal doole, demal ñu néewal la doole, askan wi ngi taxaw, ndax ñoom ñoo moom askan bi. Am na loo xam ne askan bi ñoo koy jëlal seen bopp. Te maa ngi wax nag sénégalais di woo toutes les sénégalais, toutes les patriotes. Gis nga Ousmane Sonko, li may wax du doomam mooy dem immigration. Ousmane Sonko du yaayam mooy jóg 6 heures du matin. Ousmane Sonko du moom mooy gis loo xam ne du victime ci stage yi nga xam ne boo demee di bind ji pour nekk stagiaire wala nga bëgg a def stage ci banque yi wala lu mënti doon, doo ko am. Ñun ñooy dund coono yooyu. Ousmane Sonko am na lu mun a sécuriser njabootam, am na lu mun a jox njabootam. Ñun ñi nga xam ne amul lu ñu mën a jox suñu njaboot, bu ñu dof dofloo ba Ousmane Sonko rëcc ñu, Diagne Solution nee na 100 ans du ñu amati ku mel ne moom. Maa ko wax publiquement. Ousmane Sonko bu ñu fexee ba mu rëcc ñu fii ci réew mi, Sénégal gasi. Diagne nee na Sénégal gasi. Parce que ku mel ne moom amu fi, ku jub ne moom amu fi.
Da nga koy fekk ci résistance bi mu woote, bi mu mujjee génn.
Dama ne Résistance bi fekki ko ñàkk ko fekk, dama ne sénégalais bu ñu seetaanee laa wax ba ñu sànq Ousmane Sonko, Sénégal gasi, jaratu ñuy sonn. Loolu wax naa ko, waxati naa ko. Ousmane Sonko fexe nañ ba bokkul, indil nañ ko jafe-jafe ba mënatul bokk. Macky Sall bu APR warut a bokk ci mandat bii, nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs, du ma tegale ñaari mandat, warut a bokk dina gagné élection yi, jël buum bi takk ñu ci, yóbbu ñu France, jaay ñu, te kenn du ci mën dara. Maa ko wax toujours, maa ngi la koy wax ne la bindal téye, dara du ko dindi. Ousmane Sonko bu ñu fexee ba ñu sànkal ñu ko, Macky Sall warut a bokk, dina gagné élection yi. Ñii dem di négocier wala ñii dem di waxtaan, ñii dem dina dañuy jël wala dara, ñoom ñëpp lay tëral rendi ci politique. Li mu bëgg lay am te li mu bëgg lay doxal. Nañ waxante dëgg te àdduna li may wax ni vaar leen ko, téye leen ko, nañ dem ba ci kanam ba Ousmane Sonko ñu xañ ko mu bañ a bokk. Macky Sall warut a bokk, dina gagné élection yi, téye ko, gagné ko. Sénégalais duñ ci mën dara. Ku génn ñu mbulli la ba nga nooy, nga demaat toog sa kër, mu yore réew mi di gundandaat ay gorom di lekk sunu milliard, ay doomam di lekk sunu milliard, ñuy xawaare di olala, ñun ñu toog ci galère, ci coono,
Nga jàpp ni à part Ousmane Sonko amul keneen koo xam ni mën na wuutu Macky Sall?
Ma ne waxuma mu amul keneen de, am na ñu ko mën a wutu, mais dama ne jub bi nekk ci Ousmane Sonko laa wax. Li may wax, je précise mes mots. Jub bi nekk ci Ousmane Sonko, dëgg gu nekk ci Ousmane Sonko, ragal Yàlla bu nekk ci Ousmane Sonko, ku ñu mën a la yore réew mi ba ñu génn ci à 100 %, amu ci laa wax. Maa ko wax, amu ci, amu ci. Sonko ni mu mel, ku ko weddi defal ni Ousmane Sonko wax, ku ko wax ma ànd ak yow.
Mais Sonko le 16 bu wuyu jiwul tamit, est-ce que jàppoo ni moom mooy tooñ bu toogee ni lànk yoon woo ko mu ni du wuyu?
Dama ne Ma ne xam nga nag moom, man duma avocat, am na ay avocat. Avocat ñoo xam li yoon maye ak li yoon mayewul. Moom bu ne demul, avocat yi ñoom lay discuter. Xam nga man dew ma, moom mooy dem. Dinaa dem tribunal, loolu sama cëggulu guy la. Mais man laa wax, bu ma avocat yi ne woon toogal, demal, li ma jàpp, li ma gëm, damay dem bañ teg ma liñ ma war a teg. Loolu sama droit la, man loolu laa gëm. Mais moom, ses avocats bu ñu ko ne toogal, lu mu ci mën, day toog.
Moom avocat yi dañ ni ko mu ñëw ah.
Ah, loolu lañ ko wax.
Waaw.
Ah.
Nee na ay avocat am ñenn nañu, nee nañ ko même boo mënee ñëw fii sax am foo laxatu wala ba jour si nga dem ci leen loolu kon jëratu ko. Est-ce que tamit solution?
Est-ce que wax boobu ñu dégg noonu, ci loolu la ko waxee? Ci foofu.
Ousmane Sonko moo ko wax.
Non, bi mu koy wax maanaam ci est-ce que ci procès bi la?
Procès bi la.
Adji Sarr.
Procès bu bon, est-ce que du moom Mame Mbaye Niang la?
Kay.
Mame Mbaye Niang.
Waaw, merci beaucoup. Kon nañ préciser, parce que bu Mame Mbaye bi amoon na droit bañ a dem, bu Adji Sarr bi xaw ma ndax am na droit bañ a dem. Loolu xaw ma ci dara, yoon na ci xam dara. Man xaw ma ci dara nag. Li may wax sama aqulaay taalaa laay wax, parce que man bëgg naa li may wax ci politique, lépp lu ma wax daf may engagé, te sama xalaat, sama gis-gis rek laay wax. Dama ne moom bu ne du dem, moom la moo ko moom la concerné, moo yor cëgg lu guyam.
Xam nga
Mais man de ma part.
Je pense parce que moom Mame Mbaye Niang bi boobu mu même bu demul itam amul woon lu ñu dippee maanaam prise de corps, mais cette fois-ci da koy am. D'ailleurs sax bu ne suba la dafa war a dem quand même ci kanamu greffier bi mu signé wan ni ko ni maa ngi nii, bu ëllëgee mu ñëw. Xam nga Ousmane Sonko tey moom moo fi amagul, en tout cas ci li ma xamagul, ñu lay atte ci devant la chambre criminelle, nga war a xëy jógee sa kër di dem di wuy ji. Dans les normes instant bi ci kaso bi la ko waroon fekk mu wuy. Est-ce que voilà, est-ce que tey loolu rek waru woon a mën a tax Ousmane Sonko quand même yéen ngeen jóg bàyyi wax ko mu dem wuy ji fa nga xam fa li nga xam mooy palais de justice bu ko defee?
Kon Nag léegi ban yoon ngay waxal? Kon loolu xam nga ne kon yoon, est-ce que yoon la? Ah, yaa ko wax de, yaa ne ma daf balaa moo dem wuyu ji dañ ko waroon fekk mu nekk ca kaso ba.
Mais yéen a génnoon fii di xeex ba ay bakkan.
Déet, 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 dama ne.
Waaw.
Mbir mi du mboor mbir loolu. Dama ne yoon nañ wax, da nga ne yoon li mu tëraloon mooy bu demee war a wuyu ji dañ ko war a jëlee ca kaso ba. Kon nag yoon boobu fu mu nekk? Xanaa yoon boobu nag yoonuwul, nañ waxante dëgg. Kon nag moom bu ne demul parce que lañ ko waroon defal defloo wuñ ko, wala fañ ko waroon jaarloo jaarloo wuñ, mu taxaw ne dewuma, moom am na ci son plein droit. Sénégalais yëpp nag buñ ko seetaanee, sàgganee ko ba ñu sàkkal ko pexe wala ba ñu néewal ko doole, bu fi kenn martu, bu fi kenn jàmbatu, ñun ñëpp nañ lekki suuf te muñ sóoratu muñ. Ñun ñëpp nañ ko def te jàpp ci Yàlla. Xam ne Ousmane Sonko moom sàkk nañ ko pexe, sàkkal nañ ko pexe. Buur Sall jaay ko doole, bu APR jaay ko doole, Sénégal yëpp di ko seetaan. Ah, bu ñu delloo ci mbuumu njaam bi bu mu ñu metti, nañ xam ne ñoo fa yóbbu.
Mais da nga démb li nga xam ne moom mooy Alioune Ndoye, ex procureur, li mu wax mu ni instant bi nii, puisque def nañ ci lii di ordonnance sous prise de corps, dañu prévoir pour arrêter Ousmane Sonko. Est-ce que tey bu ñu ko arrêté waatee ci campagne de désobéissance bi da ngeen am lay?
Ah, man de loolu moom dama ne yoon daal ñoom ñoo mën a wax, te yoon moom bu dee tegu na ci yoon. Man li ma mën a jàpp mooy dañ ko war a jëlee ci kaso ba, ndax day désobéir ak désobéir ak ñoom avocat yi. Dama ne luñ ko xalaatal ak luñ ko wax ñoom ñoo ci mën a wax, parce que ñoo koy défendre. Man li ma mën sama xalaat laa mën ak sama gis-gis. Na dem wuy ji, demul, bëggul dem, moom moo xam. Mais li ma mën a wax daal, sénégalais yi laa mën a wax, dem naa demul, parce que yëfu caaxaan yi sax lañ waroon teg fële. Xam nga problème bi Sénégal loolu la, c'est-à-dire mbiru Adji Sarr, yëfu caaxaan yi lañ waroon teg fële, mais kut ko kut rek ñun Ousmane Sonko dinañ ko éliminer. C'est-à-dire problème mu Sénégal yëpp loolu la, problème mu waa APR yii, Buur Sall bu APR, Macky Sall bu APR, problème am yëpp Ousmane Sonko nañ ko xañ rek. Ñoom seen problème yëpp loolu la, loolu rek mooy seen problème. Ndax lan lu ñuy tiit? Parce que li mu am mayu ko boppam, Yàlla moo ko ko jox. Yàlla mooy seen lu ko neex Lu mu namm ci nit mu def ko te kenn mënut ci dara. Mooy seet ku ko neex, seet ci moment bi ñu ko neexee, jox leen ko, jëmmal leen ko. Bu ngeen sàgganee nag li mu leen jox ba mu dëj, gis nga wërsëg du ñëw ñaari yoon. Wërsëg bu la ko Yàlla joxe nga koy caaxaane ba mu dem, buy ñëwaat dina fekk boobu yaa ngi ci pax, wala boog bu fekkul yaa ngi ci pax, li lay yóbbuwaat ci pax du sori. Wërsëg da nga koy teel a téye, teel ko gérer, teel ko doxal ba nga xam ne mooy indi yeneen fruits yoo xam ne moom lañ soxla ci réew mi nii. Te fruits yi defe naa ne am nañ ko, muy pétrole, gaz, zircon, phosphate, lépp na furaas, gisuñ ci dara. Loo ci gis? Doo ci gis dara. Tant que Macky ak waa APR yii ak waa Benno ñu ngi ci réew mii, wala ñi mel ne moom, doo ci gis furuus, doo ci gis furaas. Pétrole ak gaz ak yooyu dégg rek nga ci am. Am na feek mu nga fëleeg mu nga jogoog mu loolu rek nga ci am, mais doo ci gis salaamaaleykum, du changer dara ci suñu dund, parce que ñii ils n'ont pas le sens du patriotisme. Bëgguñu réew mi, seen bopp lañ bëgg ak seen njaboot, ñoom la ñuy defal. Loolu nag moo tax li ma gëm, sénégalais nañu bàyyi xel ci li ñu jëm. Ousmane Sonko nañ ko taxawu te Yàlla tax. Liñ ko war a taxawee, li muy sonn, bu doon li mu doon def defal na ko boppam, coono yi muy daj du ko daj. Kon du dem lekk ay milliards am jàpp ñàmbaram comme ñeneen ñi ni ñuy def, dem di dil ak di waxtaan ak di nangam. Ousmane Sonko nga tey ne tey bu soxla woon ay 1000 milliards, 2000 milliards, du ko am te noppal. Da koy am, da koy am. Buur Sall bii, Macky Sall bu APR, bu Ousmane Sonko bëggoon des milliards mu jox ko ko, coow li jeex. Ñeneen ak ñeneen muy bitim réewam ñëpp, c'est-à-dire Ousmane Sonko li ñu ne pataas bu tàng la, bëgg nañ ko sànni. Niñ ko bëggee sànni mooy sàkkal ko pexe, éliminer ko, mu bañ a bokk. Keneen kuñ fi teg, ñëpp lay Macky di tër rend ci politique. Je précise bien mes mots, da leen rend ci politique mooy du ngeen tekki dara, parce que lépp done leen ci jaay doole te du ngeen ko mën a faj. Te loolooy am. Nañ dem ba ci kanam, nañu sàggane Ousmane Sonko.
D'accord.
Macky war te bokk bokk. Li ma la wax di nga ma woowaat fii ne ma Jaañ lii foo ko gisee woon, parce que doole la leen di jaay. Doole boobu dama xam ne askan wi li leen Ousmane Sonko jaral, gisuma politicien bu leen fi jaral seen bakkan. Kon bu dee Ousmane Sonko rëcc na leen, Macky jaay doole warut a bokk de bokk noonu lay jaayee te doole téye réew mi, ngeen mer ak di fuqi di funkee comme ni ma ko doon wax. Xam nga temps yi dama leen woon na ñëpp ree, loolu laa waxoon. Ñëpp di ree.
Biñ jàppee Ousmane Diagne.
Ousmane Diagne.
Waaw.
Léegi bu kenn reewati, na ñëpp guuxi lex te mer, guuxi lex, nañu mer, parce que suñu 400 détenus yi dañ leen war a bàyyi. Bu kenn mereti, kii di Macky Sall, kii di ñi ci gouvernement, ku leen gis rek na guuxi lex, war na ne dañoo am lu ñu métti. Tant que ñee génn, bu kenn reewati ci réew mi, ñoom ñoo tala ree. Bi ñu di gaañee Ousmane Sonko, du Buur Sall nee na ñu ngi doon doxantu ci réew ci Ndakaaru, di naan kii nu mu tuddati, di naan xaw ma nu mu tuddati kokoog yooyu. Kon c'est-à-dire ci lu métti ci Ousmane Sonko ci ngay génn pour mën a defulewu. Nañu waxante dëgg, ku jiite ñëpp da ngay am yërmande. Lu métti bu amee nga dalal réew mi, dalal sénégalais, naqarlu ko. Même bu dul dëgg ci yow, am na loo xam ne ni c'est humain, da ngay naqarlu. Dafa am loo xam ne bu xewee ci réew, nit ñi dañ ko war a naqarlu. Après nag ñu door a xool, mais du naqarlu, mais toujours nay gën a métti rek ci waa ji. La ma leen woon wax te ñu bëri gëmuñ ma woon, dama ko waxoon ca sama première sortie ci maître El Hadj Diouf, nee woon naa ne Ousmane Sonko mooy politicien boo xam ne buñ ko tëralee ñu bëri rendi ko te dara du ko dindi. Ba ma koy wax yàgg na, 2021 bi ma koy wax, defe naa ne ñu bëri gëmuñ ko woon, te tey xam nañ li ma doon wax dëgg la. Dañ ko bëggul parce que li mu wone ak ni mu mel, loolu lañ menul. Ku jub, jubal, dëggu, ragal Yàlla amu ci, maa ko wax.
D'accord, mi ngi noonu. Diagne Solution nekk Pastef Médina, moom ngeen am ci seen émission bi nga xam ni moom mooy Face à l'actu bi nga xam.